MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
Tout le monde, tout le monde, tout le monde. Eh, tàccuwu leen de, tàccuwu leen dara dara. Di nuyu monsieur le maire.
Jël naa numéro am sax, jël naa numéro.
Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu. Waaw, moom expérience am yépp.
Mu ngi sama téléphone.
Moom intelligence am yépp ci économie la dem. Maanaam benn doomu gerte, waxuma xott bi de, gerte kemb bi, moom mën na koo tiim di ko traité, di ci xalaat ba defar ci 2 litre yi dëwlin. Xanaa kookoo mën a yorum réew? Ah, kookoo mën a yorum réew? Kontaan nañu, bég nañu. Dañ ne foog nu teew, monsieur le maire. Te maire, bëgg naa nga jàppale artistes yi. Man maa la koy dénku. Ñii damaa bëgg nga taxawul ma leen. Nii ku leen jàppale rek, réew mi nga jàppale. Ndax ku nu gis kontaan, ku nu gis reetaan. Man fi mu ne Bambilor laa jëm comme lu mel nii, waaye dama ne ko boo wootee foog damay teew ba pare soog a jàll. Ndax nun aar rek la nu am, lu nu am ci lañ ko am, fu nu dem ci lañ fa dem. Ki fi yéeg sànq te pourtant boo ko gisee ak nam néewalee boppam ak lam def ba wàcc demit, te bërki démb boo njaay la jógee Allemagne ak Angleterre, te artiste la, lépp ci aar la. Kon daanaka am na yu bari yoo xam ne foog yéen ñuy taxaw, yéen di leen nu taxaw. Waaw, yow moom Abdourahmane ji bañ ko déggee yàgg na. Yàlla la suñu borom defal jàmm. Parrain yeeg marraine yi, sama xarit, ñu nuyu ñëpp, nuyu waa fii yëpp. Foog bu nu taxawee nag nit ñi teew, non, foog ñu ñam. Ndax nag xam nga surtout mutt fa anta jama borom ko ko yàkkuunee ca daw me mooy wax naan picc balaa ñor dëgg tànk ya xam. Monsieur le maire, la départ diggante toog beeg njabi gàddaa fekk xàll mbaan kàndala ak tuube guyoot ak benn xor ndaat ak njaloor njeng jaw kasim ndàggantu tukulóor dëggu ndagi peex taal yang yang taal bax la yaxi ñay cuurun mbaraxun kër aram bopp coon ñam leen ba feeg ñëpp sa baax gaa ngi koy wax. Xam nga nit boo baaxee ne bàquk bàqaar gu nu bàq ci bàquk wax set muy bëgg wuti mbaaxi mun la waxal ci mbaax rek, maanaam bénéfice la, waaye fekk na am nga ko yàgg na. Yàlla na suñu borom dolli jàmm. Sàcc bi moom rek laay def dem. Non, déet, benn rek, temps bee tax, temps bi la, non, temps bi. Xam nga daa am benn ndaw su doon jënd fëgg jaay marché ga jeudi bële. Ndaw si day sëgg midi la sëgg di tànn fëgg jaay ba 18 heures ñibbi seen kër. Jur na doom ca jalu fëgg jaay ba ñibbi te yëgul ne jur na doom. Jaaykatu fëgg jaay bi, bi muy wàcc ñibbi, moom mooy for morceau di sol, di for, di sol, di for, di sol, ba mu yàgg ne jiir ci tànku liir bi, mais yërëb yëpp liir bi ne ko gees na ko ma koy jóobay saa ndey géejawaay gii la dëkk. Waa ji daa wër réew yëpp, maanaam di tester. Moom sàcc bu mag la en matière de sàcc, moom technicien la ci, da ciy joxe ay cours. Maanaam daa mën a sàcc bay joxe cours. Mu ne ci rek ñëw Ndakaaru ne day natt boppam Dakar, ndax dégg na ne Dakar sàcc su baree fi ne. Mu dem rond point Colobane taxaw. Rond point Colobane la taxaw moom sàcc bi, yor pièce 100 francs ci loxo bi nii, téye ko, ne danaa xool ba xam Dakar li ñuy wax dëgg la am déet. Ne téye 100 francs yi, ne ko tar door ca kaw, ñëwaat tib daal di téye ñëpp. Ne ndekk fii Dakar dañuy wax rek, mais aayu ñu dañuy sàcc. Booy fóorunu tàllal xool muy 10 dërëm, ndeke ba mu ko dóoree sàcc ba jël na ko ci kaw, dugg ci bitig bi, jënd ci mbuusu ndox naan ko, delloo ko wecc te laalagul loxo bi. Sàcc bi mooy bi may tëjee. Sàcc bi moo dàq sàcc ci àdduna, fu mu dem bu sàccee day raw. Fekk na banque, garde yaak ña nekk ca biir banque ba ak ñëpp, mu dugg ci biir sàcc bi, yanu koofar foor génn te kenn tegu ko bët. Fekk na góor guy julli ji àjjuma sol trois morceaux, mu tafu sous-vêtement ba ci biir ba góor ga àgg ca jumaa ji te yëgul na tafu nan ko. Sàcc bi Yàllaa ko natt, mu dem ci biir kër yi géwël, ne day sàcc ci biir kër géwël yi. Ñu ne ko tiib jàpp. Kër géwël yi, paawu géwël bi ay taawam dong, taawam 45 personnes la.
Mor sa palmaanam comme sama xarit bi. Wogganti droite, wogganti gauche, ñëw ne leen: mais fils, mais lii du temps, lii du temps, mais géwël warut a dóor, géwël warut a dóor, ñun ay noble lañu, war ñoo dóor. Kii teral leen ko, génne leen sabar yi ngeen teral ko. 30 doomi paa bi toogee nii ci siège yi, kenn ki téye cuur mbëng mbëng tungu ne borom ak mbabas ak tama. Ñu ne sàcc bi taxawal benn place ci temps lañ la yóbbu deelu tontu ci temps, sàcc bi ne nangu naa. Ñu ne ko rek ca gun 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 ca gun gun ndax gun gun rek point. Sàcc bi ne waaw. Ñu départ ak sàcc bi 8 heures ci suba. Gars yi sàcc rek ca gun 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 rek ca gun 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 ca gun gun ndax gun gun rek rek ca gun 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 ndox rek ca gun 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 ndox ca gun gun ndax gun gun rek. Ñooñu dem ba 2 heures arrêté, seen rakk yi topp ci ñoom ñëw képp sabar yi continuer ak sàcc ba rek ca gun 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 ndox rek ca gun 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 ndox ca gun gun ndax gun gun rek. Ñooñu dem ba 17 heures arrêté, seen yeneen rakk yi topp ci ñoom ñëw képp sabar yi continuer ak sàcc ba rek ca gun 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 ndox rek ca gun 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 ndox ca gun gun ndax gun gun rek. Ñooñu dem ba 23 heures arrêté, seen mag ña réeri woon leer nañ ba noppi ñëw képp sabar yi continuer ak sàcc ba rek ca gun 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 ndox rek ca gun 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 ndox ca gun gun ndax gun gun rek. Ñooñu dem ba 4 heures du matin arrêté, seen mag ñi doon nelaw yeewu ñëw képp sabar yi continuer ak sàcc ba rek ca gun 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 rek ca gun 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 ndox ca gun gun ndax gun gun rek. Ñooñu dem ba 8 heures ci suba arrêté, jël sabar yeeg yëpp képp teg ne jël galan ñi samp, sàcc bi taxaw fi mu taxaw. Paa bi génn xool ko, woo taaw bi ne ko: "Mbay kaay." Mbay ñëw, mu ne ko: "Wooli ma médecin Ndiaye ci hôpitalu Kër Massar ba." Ñu woo médecin Ndiaye, mu ñëw indi la ñuy xoolee tension. Fekk sàcc bi fi mu taxaw, mu summi chemise bi, summi t-shirt bi, summi sous-vêtement bi, teg ko thermomètre bi, tepp ci dënn bi sàcc ba. Médecin bi bàyyi woo paa bi ne ko: "Kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Yónneel ñu sool ñee sang néew, kii dee na démb ca 6 heures." Paa bi woolu Baye Ablaye, Baye Cheikh ak Baye Galaay. Baye Ablaye gàddu paan, Baye Cheikh ndeket, Baye Galaay setala. Ñu ñëw summi sàcc bi ba mu dugg na ca satala ñu ko yu rek. Sàcc bi ne tekk taxaw fi mu taxaw. Ñu sang ba mu set, jàppal ko benn benn, daal di jël 7 mètre percal laxas ko, teg ko ca jàg ba, juróom benn nit jàppoo ko, ña nga naan Allah jëm armeele, sàcc ba ne ca biir càngaale na. Yow mii ni nga may ree neexuma de. Yaa de ma ni monsieur le maire, kii ni nga may ree neexuma de. Xoolal, xam nga daa musa am koo xam ne, ah merci, jërëjëf, jërëjëf. La ma maye woon de ñëw na ba teguwaat. Xoolal, daa am ku benn waay, benn maire. Maire bi dañ ne comme par exemple ñu ne monsieur le maire Abdourahmane lay day ñëw suba. Mais bu dee ñëw, képp ku dàq wax rek, képp ku dàq wax: "Oui monsieur le maire, oui monsieur le maire, oui monsieur le maire." Non, yow am nga paquetu 300 000. Maire bi ñu ko wax, maire bi dañ ko ko wax rek, maire bi départ tàmbali te suba la de ci ngoon. Maire bi départ: "Oui monsieur le maire, oui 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 monsieur le maire." Ba suba ci 8 heures moom mu dem fan war a rang taxaw: "Oui monsieur le maire, oui monsieur le maire." 9 heures bi muy jot muy raa jaa jaa bi 9 heures di jot, comme monsieur le maire 9 10 heures la war a romb, bi 9 heures di jot: "Oui monsieur le maire, oui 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 monsieur le maire." 9 heures 30 mi ngi dégg sirène yi yuuxu, monsieur le maire di oui monsieur le maire, oui monsieur le maire, oui monsieur le maire, oui monsieur le maire. 10 heures pile monsieur le maire di romb ci tàgg mu ne. Booba laa fa dajji ko. Kontaan nanu, dégg nanu. Xam nga lu duuf ci cin li. Yaram wi daa tilim dand ba boo ko dóoree balu fetal du dugg, teng lay dem ndax tilim du dar ci yaram bi. Waa ji ay xaritam képp nañ ko yóbbu ko ci forage di ko bomb ne dañ koy sang. Premier jonj, deuxième jonj, troisième jonj, ñu génn seulement ci yaram ji, ndeke tilim jaa ko muuroon. Waa ji benn ngoon mu ne tey nag par force moom, non, moom mooy njett boppam dem sangu ji. Waaye day dem wuti matt ñëw tàngal ndox ba mu tàng ndax daa sedd.
Waa ji bi mu demee ci àll bi, yem ci gaynde goo xam ne toog na 2 weer lekkul dara. Gaynde gi dañu jàkk, sa waay teg ko bët, xool ko. Sa waay ne jàkk xool gaynde gi, gaynde gi xool ko, sa waay xool gaynde gi. Gaynde gi ne ko hë, sa waay dóor marche en arrière. Gaynde gi ne ko wat hë, sa waay dóoraan marche en arrière. Gaynde gi ne ko hë, naaw rek sax tànk waa sa waay bi fii, fii, fii la sax tànk bi jiix jiix seex. Moom gaynde gee seex de ba mu yàgg yàbbi. Gaynde gi daw aw nii, saa waay daw aw nii. Gaynde gee daw, monsieur le maire, ba marché Kër Massar ne yomb ca marché ba, maire yeeg paa yi naaw. Wuy gaynde njaay, yaay gaynde naaw, wu fu lu jëm, wow wow, laa ilaaha illallah, ay waay dee na, maire yi daal. Gaynde gi ne bëreet na tekk ci kaw taabal ji taxaw, ñëpp na tekk. Mu leen bu leen daw, Dakar laa jënd, sama xel mee teey. Yal na Yàlla dolli jàmm.
Waaw, dañu ñëw gunge sunu jeune frère Pape Seck, ginnaaw bi amee initiative bu mag ci biir Kër Massar, dajale artistes yi, indi cadre bu mel nii, jagleel ko jeunesse su Kër Massar. Suñu devoir nekk ci accompagner ko, jàppale ko, mais aussi xool yan initiative la nekk di organiser ak ñi mu àndal, ñu fexe ci dugal suñu loxo bu baax a baax a baax. Ndax nag ay la yowoon tey li ñuy wax wàllu culture, ña ca nekk di ci yëngatu, dafa am lu bëree bëri lu ñu def suñu diggante ak ñoom. Ñun ñu jàpp ne am na lu nga xam ne war nañ ko ci bay suñu waar, ñu def ko. Moo tax tey nekk acte bu njëkk bi, ñu ñëw fekkee programme bi pour mën a fasante ak moom kóllëre bu ñuy may ñu yaatal bu baax a baax li ñu bëgg a liggéey.
Macha Allah. Sa diggante ak waa Kër Massar lan la? Parce que dama gis ne surtout nag fi nga xamante ni moom mooy quartier Demba Ba, ñëpp lañ la jox bopp. Sa diggante ak ñoom lan la?
Waaw, xam nga Kër Massar localité la bi nga xamante ni nit ñi dañ ko bëgg a def village dortoir te jaaduwul. Tey mënuñu lépp lu nga xamante ni ñëpp fi dëkk ci ressources humaines, seen relation ak dëkk bi nekk bu ñu liggéeyee wàcc ñëw tëdd, bu ñu xëyaatee génnaat dem liggéey, bu ñu wàccee ñibbisiwaat pour tëdd. Am na lu bëree bëri loo xam ne war nañ ko mën a taxawal ci wàllu développement, jëm ci jigéen ñi, jëm ci jeunesse bi, jëm aussi ci mag ñi. Loolu nag ñun dañ ko comprendre, moo tax ñun ak ñi ñu àndal ñu teel a investir terrain bi ci taxaw leen ci aussi xool li nga xamante ni dëgg-dëgg mooy yenn jàmbat yi, ñu fexe ci commencé di liggéey ak ñoom ci façon bu nga xamante ni du politique. Relation yi lañ am ak ñoom ba tey fii ci zone de recasement mu yaatu fi bu baax a baax a baax, ndax ay gor ñoo fi dëkk, ay nit très engagés pour la bonne cause et aussi pour la cause de Kër Massar.
Sa programme, est-ce que culture ci la bokk? Parce que depuis président Senghor ci la ñu gëj a gis li nga xamante ni tey jii moom mooy culture bi nga xamante ni moom la Sénégal moom. Parce que tey président bu ñëw wala maire gox bu ñëw, culture dañ koy beddi beddi teg ko fële. Tey jii tey sa biir gox, sa biir diwaan, nga ñëw fekk fi tey xale yu ndaw taxafal fi li nga xamante ni moom mooy culture. Yow tey jii tey lan nga siy wax?
Ñun ci wàllu culture, suñu programme dafa am ñeenti point yu ñu jël consacré ko exclusivement à la culture, parce que bu ñu nee jeunesse, culture ak sport, sport mënul dem sans culture. Loolu yëpp nag ñun dañ ko xam, moo tax bi ñuy tëgg suñu programme, ñu liggéey ko ci façon bi nga xamante ni culture daf ci am importance, parce que ci culture mën nañ ci jaarale message yi nga xam ne la ñu bëgg a soppi ci même comportement doomu aadama bi, mën nañ ko jaarale ci culture. Tey li ñu nekk di gis ci prestation, lu ñu leen fayoon tey jaru, ndax talent bi nekk si ñoom du lu nit def si ñoom, mais Yàlla moo ko def si ñoom. Waaye jiital nañ ñun ci suñu programme formation, ngir ginnaaw bi nga amee talent, talent kese doyul. Talent boobu il faut que ñu raffiner ko ba mu nekk benn mbir bu brillant boo xamante ni à travers le monde nit ñi mën nañu am ay ambassadeurs yu ñu créé fii ci biir Kër Massar yu mën a représenter en tout cas culture Sénégal fu nekk. 20 points la ñu am ci suñu programme, ñeenti culture lañ ko jox. Peut-être dinañ amaat yeneen jotaay yee yaatal suñu programme, mais culture dafa nekk ci suñu cœur programme pour wuti ji maire Kër Massar Nord.
Incha Allah, sa kàddu bu mujj.
En tout cas di féliciter tout le comité d'organisation, parce que ku xool tey li ñu dajale fii ci doomu aadama, wane na ne am nañu ancrage ci fi ñu dëkk, mais aussi Kër Massar dafa soxla programme yu mel nii, ñu fexe di ko décentraliser ci yeneen zone yëpp ngir ñëpp mën a bénéficier wu en tout cas ci xeetu
Jërëjëf, ñoo ngi kontaan bu baax a baax. Di la wax ne nag waa MS Production tamit say njaboot lañ, parce que njabootu Kër Massar la. Bu fekkee tamit mën nga ñoo may ñu nit ñu ñëw si waxtaan ak yow tamit.
Amul benn problème, da ngay jël numéro madame Goumbala, bu ngeen jàppee incha Allah mën nañu toog waxtaan incha Allah. Jërëjëf.
Merci monsieur.
Merci beaucoup.
Ni moom mooy programme Pape Seck bi, ñu ñëw nag fekk fi ki nga xamante ni moom mooy madame la maire. Madame la maire, ma bëggoon rek nga wax ñu tey jii sa teewaay si bis bi.
Boo séeréer taxaw buntu Pikine 7 heures du matin, buntu Pikine.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Waaw, tey suñu taxawaay ci bés bi, man maa ngi tudd madame Koumala, dëkk fi quartier Samba Deme, zone de recasement, ànd fe monsieur le maire Abdourahmane Leye ci programme Nuit du Rire bi nga xam ne ki naan Seck Ndaanaan moom moo ko organisé. Boole woon ñu nag ci marraine yi, ñu ñëwoon rek wax dëgg Yàlla assisté ci bés bi.
Ban yëg-yëg nga am ba nga xamante ni tey def nañ leen marraine tey jii, ban yëg-yëg tey nga si am?
Waaw, yëg-yëg biñ ci am moom, wax dëgg Yàlla, contentement lañ ci am, macha Allah, parce que bu fekkee ne ay jeunes dañ nekk ci koñ di def loo xam ne dañuy dundal seen koñ, kon yaakaar naa ñun ñu fi nekk di ay leader dañ leen war a soutenir, jàppale leen ci loolu, ndax nit amul lu dul koñam, nit amul lu dul dëkkuwaayam daal. Ñu am ci yëg-yëg bu am solo, macha Allah.
Seen programme, est-ce que culture ci la bokk? Seen programme men yéen, est-ce que culture ci la bokk?
Waaw, suñu programme culture ci la bokk. Culture moom sóoraale nañ ko, bàyyi nañ ko ci bu baax a baax, ndax kenn mënta teg sa programme te doo ci boole wàllu culture, ndax culture mooy doxal réew daal.
Seen diggante ak ñi nga xamante ni ñooy waa Kër Massar, ndax gis nañ ne waa Kër Massar jox nañ leen bopp lool, seen diggante ak ñoom lan la?
Waaw, wax dëgg Yàlla, suñu diggante ak waa Kër Massar jàmm la ak salaam ak tawfeex, am yaakaar ci ñoom loolu nag, ñoom it ñu am yaakaar ci ñun, mu doon relation boo xam ne relation bu am solo la, macha Allah.
Yàlla bu yàgg ci programme bi nga xamante mooy programme bu Pape Seck, ñu ñëw baat fekk fi benn ndaanaan bu mat sëkk. Sang bi, ma bëggoon rek nga def sa présentation te waa Sénégal ñu mën la.
Ok, man la Mara Dieng, dëkk zone de recasement, di président mouvement Jug Jot Na, ànd ak tey président Abdourahmane Lay, ñëw fii ci bis bi nga xamante ne mooy bisu Seck Ndaanaan.
Ñu doon laajte tey sa teewaay tey jii, lan moo ko waral fii?
Waaw, mais ñun moom lii rafet na, parce que lii dafay manqué ci zone bi. Peut-être lii moom tey fierté la ak mbégte, parce que ba mu ñëwee gis nañ ni gox bi yëpp génn nañ, ñu ànd ak suñu président Abdourahmane Lay, muy candidat local yi nga xamante ni moom la ñu war dem le 23 janvier 2022, di ñaan Yàlla may ci ndam. Mais lii moom lu rafet la, parce que lii day baax ci gox, day tax jeunesse bi tamit mën a tamit di xool ci ñi nga xamante ne ñooy artistes yi, parce que artiste dafa am solo ci dëkk, parce que boo xoolee boobu ba léegi ñoo ngi reetaan tamit, loolu day dundal nit.
Neex na leen daal reetaan bi daal.
Waaw, effectivement.
Macha Allah, ma ne ko ni ñu leen di reetaan loolu di leen kii loolu daal.
Waaw, loolu mbégte la, loolu mbégte la, parce que nit ki à chaque fois rek dafa di am mbégte. Nit ñi parfois ñii dañuy nekk ci naqar, ñii di nekk ci, mais ñii à chaque fois dañ leen a war a jox gëdd bu mag ci dëkk bi, parce que tey boo amee lu metti, boo seetaanee théâtre da ngay reetaan, humoriste yi tamit bu ñu waxee da ngay kontaan. Loolu tamit c'est quelque chose boo xamante ni Sénégal war na leen mën a taxaw jàppale leen, état bi tamit gën leen a gëstu culture bi mu gën a dox, parce que culture dafa am solo ci dëkk.
Sa kàddu bu mujj lan la?
Waaw, di leen remercier waa Waa MS Production.
MS Production.
Liggéey bi ngeen liggéey rafet na. L'autre jour bi ñoo ngi nekkoon terrain fële ak ASC Mbooloo, man maay le président. Liggéey nga fi liggéey bu rafet. Match bi peut-être ñi ko seetaanul woon ñu bari, ci MS Production lañ ko seetaanee. Di remercier tamit Modou Mbaye mu bokk ci ñun, ñoo créé ndoo le mouvement Jug Jot Na ensemble. Liggéey bi rafet na, ñoo ngi ci ginnaawam, te li muy def tamit dina ci dugal suñu loxo bu baax. Incha Allah dina baax. Jërëjëf, merci beaucoup.
Xale bi ne ko loo bëgg nga bëgg, mu ne waa paa bi may ko sept kër, may ko 3 millions, may ko ñaari oto. Xale bi ci jour boobu la dem marché fii Zeng, marché Zeng xam ngeen ko, paaku ginaar fa la dem jënd dunqu baraamaan 500 000, dunqu baraamaan 500 000, fay 300 000, ñu yettal ko dunqu baraamaan bi. Xale bu jigéen bi jël dunqu baraamaan bi dugal ko ci frigidaire paa bi ba mu am 3 mois. Jour bi mu war a fanaanoo paa bi ci boppam, daa fay lampe ëtt bi, fay lampe véranda bi, fay lampe waañ bi, fay lampe douche bi, tëj kër gi, tëj néeg yi, tëj pantre yi, tëj néeg bi mook paa bi, nekk ak paa bi ci néeg bi, jënd menthe fraîche 7500 lokk ko, jënd cristal 13 000 lokk ko, jënd passé 11 000 lokk ko, summi paa bi daa toog jàkkaarloo paa bi di ko ëf ba paa bi nelaw. Mu tàpp ko ne ko: "Bébé, tey man ak yow la, amul nelaw." Paa bi yeewuwaat e mu takk tànk fii, takk tànk fee, jël génne duux bi ci frigidaire bi, jël duux bi di ko dugal ci noppi paa bi. Paa bi yuuxu, loolu doytu ko, mu rocc duux bi, jël duux bi roof ko ci xereñ dendeg paa bi naan. Paa bi tudd sama ndey ne ko: "Yow Fatou, lii lan la?" Mu ne ko: "Nijaay, lii de duuxu ginaar la." Mu ne ko: "Dugal ci ginaar gi." Acca, jaa ngeen jëf, merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum waa Kër Massar, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di wax ni Pape Seck nga baal ma si baat bi dee bi tournage laa jógee, maa ngi ñëw.
Nga alamaan boo war a fay.
Merci beaucoup. Waa xaaral, dafa naan.
Da ngay fay.
Bis bi daa am ay nit yoo xamante ni dañoo ñëw spécial sol ay costume.
Ay costume.
Spectacle bu ay nit sol costume, maa ngi koy doog gis si programme Pape Seck. Félicitations, kontaan naa si yéen. Dee leen ree, dee leen ree, ree si la boo ko de borom sikkim bi yow laa waxal, dee leen ree. Waaw, nekk bi di koor sax, xaw ma ñan lan àndal fii, mais may leen autorisation ñu ree, ndax tey bi si reetaan la, nit ñi dana war a kontaan. Spectacle bi day continuer, waaye balaa spectacle bi continuer, Pape Seck la ñuy dugal. Mais Pape Seck moo ñuy dugal yaa non. Léegi, s'il vous plaît, maximum de bruit pour Pape Seck. Sama DJ, nga jox ma soo bu la neex ñu accompagner ko. Ana DJ bi? DJ bi ana mu foo féetee? Mais tey Pape Seck, sa public bi macha Allah, ndax ay 4x4 yu seer laa gis ci ginnaaw fee. Ma xam ne fii ay même